Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte kontaante ci topp bi ngeen ñuy topp fii ci Jàmmaarloo TV. Waaye mbokk yi, di leen fàttali ngeen abonné, bës tous cloche notification bi, partager lépp lu jëm ci wàllu information ngeen koy am en temps réel fii ci Jàmmaarloo TV. Waaye mbokk yi, ku ne yëg na ni démb waa Jàmbaar Production ñoo woote woon ca arène nationale, combat bu mag, combat bu neex, combat bi doxoon ci diggante Siteu ak Modou Lo. Mu nekkoon combat royal boo xamante ni ñi ngi ko doon xaar. Coow li bari woon, waaye la ci jot a xew ku nekk gis na ko, mu doxoon ci diggante Siteu ak Modou Lo. Waaye di félicité bu baax a baax Siteu, di félicité tamit Modou Lo. Ñoom ñaar ñëpp laay félicité. Li ko waral mooy dañoo xeex, bëre, joxe liñ am yëpp ba Yàlla dogal suñu borom Modou Lo am ndam ci kanamu Siteu. Waaye waa jàmm gën ñu bëree bëri d'accorduñ, ndax jàpp nañ ni Modou Lo bopp bi wala mbagg bi wala wet gi dafa tegu fi nga xamante ni moom mooy ci suuf. Waaye am na ñu bëri ne nañ d'accord nañ ni tegu na, waaye boobu dafa fekk Siteu génn ci saaku yi, te règlement bi li mu wax mooy li ëpp ci sa yaram bu génnee ci saaku yi, boo defee action ba sa adversaire sax daanu, nekkul jël. Kon fi ñuy wax ak yéen, arbitre loxo Modou Lo la yëkkati. Kon waa Parcelle ñoom ñoo jël ndam li ci kanamu waa Jàmmagën. Di félicité bu baax a baax waa Parcelle, di encourager waa Jàmmagën. Waaye mbokk yi, li juba jeexul jubu sa. Combat bi jeex na, waaye ñun ak yéen du jeex. Waxoon naa leen ko bu taxawee bu mu leen bett, waxoon naa leen ko bu officiel bu mu leen bett, bu ko Alburax tëggee bu mu leen bett, bu ko keneen ak keneen tëggee bu mu leen bett. Mooy ban combat? Combat bi ñëpp di xaar, combat bi ñëpp di waxtaanee, mu dox ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu. Mbokk yi, combat Balla Gaye numéro 2 waxaale baa ngi ci, gaa yi ngi ciy discuter. Mun nañ ne daanaka li ko desee taxaw baree tut, ndax ñi ngi ci finition yi ci côté réglage, ñi ngi ci finition yi ci côté discuter. Waa kër Balla Gaye, waa kër Siteu, daanaka combat bi léegi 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 mu taxaw, ñu mu officiel ci diggante Siteu ak Balla Gaye numéro 2. Siteu duggoon na fi nga xamante ni mooy kër Balla Gaye numéro 2 bëreeg Sa Thiès. Sa Thiès daan ko, combat bu neexoon, waaye Siteu nee na du ma bàyyi, damay dem jëli magam, futur roi des arènes wala ancien roi des arènes, coow li bari na ci, wala ki nga xamante ni moom moo yor empreinte. Ndax am na ñu ne Balla Gaye futur roi des arènes, ndax jàpp nañ dafa war a nekk roi. Am ñu ne ancien roi des arènes, am ñu ne ki nga xamante ni moo jël empreinte bi. Léegi nag digganteem ak Siteu, empreinte lay teg wala day tegee ne la empreinte bi, ñoom ñaar ñu bëre, ku daan demaat xool nan ngay def ba jéem a bëre combat royal, donte Siteu bi mu ci jógee yàggul. Waaye fi ñuy wax ak yéen, combat bi gars yi sori nañ ci. Alburax bu taxawalee combat bi bu mu leen bett de. Combat bi est-ce que du taxaw tey, mbokk yi? Combat bi est-ce que du taxaw tey le 25 2024? Bu taxawee tamit bu mu leen bett, ndax nekk na loo xamante ni nii tamit amateur yëpp ñu ngi koy xaar, amateur yëpp bëgg nañ ko. Tey bu taxawee le 25 novembre 2024, mu jëm saison 2024 2025, diggante Siteu ak Balla Gaye numéro 2. Écho yi ñu ci jot daal mooy combat bi daanaka sax mën nañ ni taxaw na, ndax li ci des bareetul ci diggante Balla Gaye ak Siteu. Ci Siteu côté am la deseegum tuuti rek ay réglage, waaye Max Mbargane ku ko xam-xam ne du delloo benn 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 avance. Siteu tamit la même chose, tarkindaa yi waxi nopp. Waaye Balla Gaye 2, est-ce que jël Siteu tamit nekkul danger ci moom? Ndax Balla daan na Tapha Tine yàggul dara, waaye jàpp nañ ne ba tey état de physique bi des na. Ki muy war a bëreel wala ki mu bëgg a bëreel wala ki amateur yi bëgg mu bëreel mooy kan? Siteu yalmbin bi xale la, day màgg. Jàpp nañ ne Balla ëpp ko doole, Bu dee ci taay, macha Allah, gis nañ état bi nga xamante ni indil na ko ki nga xamante ni mooy Modou Lo, ba li nga xamante ni loolu la Modou Lo bëggoon a def dëgg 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 réussiru ko, ndax Siteu dafa bëreek moom ci làng, bëreek moom distance ba réussir li nga xamante ni moom mooy stratégie am ba la ci jot a xew-xew ko. Ku ne xam na ni Modou Lo bi mu jógee ci Eumeu Sène jël roi des arènes, def na fi année balance. Li ko waral mooy digganteem ak Ama Baldé, combat bu yàgg ba Modou Lo ñëw daan ko ak manière bi mu ko daanee, mu jël ki nga xamante ni mooy Boy Niang càppaaculi daan ko ak manière bi mu ko daanee, mu ne déedéet, nañ ma joxaat beneen xale, ñu jox ko Siteu. Modou Lo daan ko ak décision arbitrage. Waaye ñu bëri nañ Siteu jàmbaar la ngir lim am ci Modou Lo, Ama Baldé amu ko, Boy Niang numéro 2 ka zaale ko naka noonu tamit amu ko. Moo tax ñu bëri naan Siteu gàcce ngaalaama, ñi naan ko félicitation, ñi naan ko sax da ngay def recours ndax yow yaay roi des arènes, ndax daan nga ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Waaye mbokk yi, ba tey bul di fàttee abonné ci seen YouTube bii di Jàmmaarloo TV, di wëy di partager. Léegi nag yéen ñi nga xamante ni yéenay commentaire, yéenay faral di wax, yéenay faral di ñu topp, est-ce que Modou Lo ak Siteu kan moo daan? Yéen la ñuy laaj kan moo daan. Ginnaaw bi ñu jëlee arbitre tegee na le, yéen ñi nga xamante ni làmb rek la ñuy topp, ngeen di topp. Beneen bi mooy est-ce que Balla Gaye numéro 2, yow mu fan sa Balla Gaye bi, est-ce que Balla Gaye mën na dara ci Siteu? Est-ce que Balla Gaye jël Siteu du risque ci moom? Est-ce que Balla Gaye numéro 2 Alburax jox ko avance su Siteu du pression ci moom? Loolu moo jara def taxaw seetlu. Léegi nag yow mi nga xamante ni yaay bégge Siteu, est-ce que Siteu mën na dara ci Balla Gaye numéro 2? Ku jël Guy gi échec, ku jël Lac de Guiers 2 échec, ku jël Sa Thiès échec, est-ce que mën na réussir ci kanamu Balla Gaye numéro 2? Yow muy fan si Siteu, yow laa koy laaj. Yow muy fan si Siteu, est-ce que ñeme ngaa jël avance su Alburax pour war a bëreek Balla Gaye numéro 2? Ndax gis nañ coow li ci amoon ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine. Waaye dañuy yónni yàgg bawul dara, ndax yéen a ñuy topp, yéenay commentaire, loolu lépp di ngeen ko leeral fii ci Jàmmarloo TV. En tout cas gars yi, combat bi tay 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 bu leen nee taxaw na, bu leen ko weddi, ndax fi mu nekk nii dañuy yónni yàgg bawul dara. Mun nañ ne combat bi daanaka li ci des bareetul. Est-ce que sax taxawul? Est-ce que taxawul? Ndax ñi ngi doon woote foofu pour gën a am yeneen i information, waaye ba tey gars yi ñu ngi ci négociation yi pour bëgg a fexe combat boobu taxaw, ndax amateurs yi moom lañ bëgg mu dox ci diggante Balla Gaye numéro 2, le lion de Guédiawaye, magu Sa Thiès, fils de Double Less, waaye dox ci ki nga xamante ni tamit moom mooy Siteu. Siteu di phénomène, doomu Lamsaar bi, jàmm gën si Kap Mbaaw. En tout cas loolu ñëpp ñu ngi koy réclamer, ndax man tey bi ma xëyee daanaka jot naa 14 appels yoo xamante ni ñu bëree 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 bëri bëri ci loolu lañ ma doon réclamer pour ñu taxaw ci, pour loolu war a mën a taxaw. Waaye far Yàlla promoteur yaa ngi ci, sori nañ ci. Ki gën a fës ci làmb nag jàpp nañ ni moom moo koy taxawul. Promoteur bi gën a fës ci combat mag yi jàpp nañ ni moom moo koy taxawal. Waaye ñi ngi jaajëfal waa jàmbaar bi ñëwee ci làmb yàggul 3 ans lañ fi def tëgg combat royal. Loolu c'est pas évident. Dañ leen di gën a féliciter bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaye mbokk yi, bu leen di fàttee partager, aimer. En tout cas est-ce que duñ jéem a xool buñ mënee tamit am camp wu Siteu, lan mooy seen réaction après combat bi, rawatina ci côté Balla Gaye numéro 2, wala ñu jéem a am réaction waa Parcelles, lan mooy seen réagir tamit ci côté biñ bëree ak Siteu ba pare, wala ñu jéem a am réaction ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa kër Siteu, lan lañ xam ci diggante Siteu ak Balla Gaye numéro 2, wala waa kër Balla Gaye numéro 2 lan lañ xam ci ñi nga xamante ni ñooy waa Siteu. En tout cas ñu doon wax naan Siteu tous dong la am ci làmb ji, am nañ déception ndax Siteu waneeti na beneen facette, waneeti na beneen façon boo xamante ni wane na ni dafa am cër ci làmb. Am na nag ñu ne tey day def recours, waaye loolu dañuy yónni yàgg bawul dara, ndax Max Mbargane mooy ménager ki nga xamante ni mooy Siteu, te yaakaar naa ni jege na loolu CNG bi ba lépp lu mu ci war a def moom xam na nu mu koy defee ak naka lañ koy defee. En tout cas combat bi ñor bi gën a fës ci yéenekaay yi, bi gën a fës ci xibaar yi, bi gën a fës ci journaux yi ci njabootu làmb mooy combat Balla Gaye numéro 2 ak Siteu. Loolu la ñëpp di waxtaanee, loolu la amateur yi bëgg, loolu lañ leen di indil fii ci Jàmmarloo TV.
Te tey balaa muy guddi dara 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 di ngeen dégg combat boobu officiel na. Promoteur bu mag, promoteur bu poñe làmb ji tabar fa kàlla taxawal lu ni mel. Waaye fi mu nekk nii ci waa kër Siteu la combat bi tageegum, di xaarandi xëy na lan la ñuy am ci seen recours, wala di xaarandi li ñu war a waxtaane ci wàllu xaalis. Ñii naan 100 millions, ñii naan 150 millions, ñii naan 130 millions, ñii naan 125 millions. En tout cas loo leen ci mën a dégg, combat la boo xamante ni kase bu riis lay doon. Dina am différence trop ak kase bi nga xamante ni moom la Siteu bëree ak Modou Lo. Kon ñu gis ne Siteu mi ngi gën di progresser ci kase, di gën di progresser ci côté cote de popularité, aussi ci côté technique, ndax stratégie bi mu bëree ak Modou Lo indi ko ci làng ba Modou bu demee ba bëgg a jàpp nga. Saa yi Modou Lo bëggee jekk, da ngay gis ne Siteu day def ay stratégie ba Modou Lo jekkadi. Kon loolu yëpp technique gu bëre la. Kon gars yi, jërë ngeen jëf fii ci Jàmmaarloo TV. Ñu xaar combat Balla Gaye numéro 2 ak Siteu. Amateurs yi ñu ngi koy waxtaanee, ñëpp ñu ngi koy xaar, waaye woy leen di abonné fii ci Jàmmaarloo TV. Jërë ngeen jëf, am nañ mbégte kontaante. Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droite la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.